Yëglekaay li ñu xëyee tey ci altine ji, Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, dañ koy tàmbale ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, Soxna L'Observateur ak itam li ñëpp di déglu tey, mu soxal li nga xam ne nag waxtaan wu njiit bi réew mi daal di woote jëm ci lu soxal itam app bi jëm ci présidentielle atum 2024. F25 ci la jamono itam fa mu taxawoon ba tey jugu fa, ndax itam loxo wi nga xam ne njiit mu réew mi mi ngi koy tàllal, nee na du ko jox benn yoon. Ba noppi itam di saisir Conseil constitutionnel ni ki tey jile bu 11h jotee. Lan moom war a mën a tukkee ci waxtaan wi nga xam ne itam moom la ñu war a amal ca Diamniadio? L'Observateur dikkaat na ci ak itam li nga xam ne moom moo di décision bu juróom-ñaari sages yi en cas de saisine bu njiit mu réew mi. Lépp mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di page 3 bu L'Observateur. L'Observateur ak itam waxtaan boo xamante ni séq na ko ak Adama Diallo, xam nga ne moom mooy directeur général bu Petrosen Holding. La mu xam le moom moo di jamono yi bépp matuwaay bi war ngir ñeel production bu pétrole bu Sangomar bi nag daal dinay nuppi ca diwaan bu Linguère. Ak lu doy waar la nga xam ne nag moom moo fa xew, benn wayjur ak benn doomam bu góor, moom nag lañ joxoñ baaraamu tuuma ne ñoom ñooñee nag dañoo daal di faat kenn ku góor. Page 9 bu L'Observateur moo ci dikkaat. L'Observateur ba tey ak diwaan bu Kaolack ak itam président Fallou Kébé bi nga xam ne daal dinay jagleel lu toll ci 200 ci ay duyukaayu mbalit jëm ci li nga xam ne moom moo di marché central Bafa. Lu ni mel mënees ko lire ba tey ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur ak itam wàllu caada ci page 2, cinéma Berlinale 2024, Mati Diop, le pari gagnant du Sénégal, ak itam li nga xam ne daal na koy remporter mu di l'Ours d'or ak filmam bile di Dahomey. Page 12 bu L'Observateur, Marseille Kassé mi nga xam ne itam déclate na bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di Pape Gueye, mënees ko lire ba tey mi ngi ci L'Observateur. L'Observateur ñu mën koo am ci kiosque yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di rond point yi. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay bu ñuy àddu ba tey jëm ci langue politique.
Muy Enquête.
Prime. Cassette, ok, exactement. Donc jëm ci li nga xam ne itam moom moo di wàllug politique bi ak dialogue bi nga xam ne njiit mu réew mi daal dina koy woote. Jàppal 16 ci candidat yi itam ñoom nee nañ du ñu wuy ji benn yoon ci li nga xam ne nag moom la njiit mu réew mi daal di woote. Moom Amadou Ba itam daal dinay tontu ñenn ci ñoo xamante ni boobaak léegi ñu ngi yëkkati ay kaddu di ko teg ci ak ndoddam. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di page 7 bu Enquête. Ginnaaw Enquête bi dana yéenekaay. Ouverture bu dialogue national, journée sans vote la rek daal di dippee lu ni mel. Moom njiit mu réew mi, jafe-jafe yi nga xam ne ci la nekk ci la jamono, waaye itam jàppal ne Abdou Karim Fofana moom itam mi ngi koy jàppal tànk bu baax a baax, ndax jàpp na ne am na sañ-sañu imposer ab date jëm ci li nga xam ne moom moo di élection présidentielle. Page 2, 8 jàpp 9 bu Le Quotidien moom moo ko daal di xaatim.
Ñu xool leneen, Le Soleil.
Le Soleil national dikkaat ba tey ak itam décision bu am solo yi nga xam ne itam sommet yu chef d'État yu CEDEAO daal dinañ koy amal jëm ci li nga xam ne moom moo di crise politique bi fii ci réew bu Sénégal, au Niger ak itam Guinée, ba ci sax fa nga xam ne moom moo di réew bu Mali. Dakar conforté, Niamey, Conakry ak itam Bamako soulagé. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di page 2 bu li nga xam ne moom moo di Soleil national. Ginnaaw page 2 boobee, leneen ci loo xamante ni daal nañ ci àddu jëm ba tey ci li nga xam ne moom moo di dialogue bi.
Libération.
Libération ak itam FC 25 wi nga xam ne fa mu taxawoon ba tey jugu fa, ne rek du dem benn yoon ci li nga xam ne nag moom moo di waxtaan wi. Ci yooyu la jamono, aar sunu élection nag mi ngi saisir Conseil constitutionnel. Leneen ci loo xamante ni mënees ko lire ba tey ci Libération, bokk na ci doomu Ahmed Amar wi nga xam ne dafa génn àddina ci ab appartement. Ñu ngi wax rek ne ab overdose la daal di amee woon. Ñenn ci ay xaritam itam ci la jamono ñu ngi ñi rek daal di tëj ci kaso bi. Lu soxal wàllug dialogue bi, CEDEAO daal dinay solal mbubbu avocat jëm ci njiit bu réew bu Sénégal, moom président Macky Sall.
La Tribune.
Un pas vers la reprise des règles du jeu, lu ni mel la rek daal di dippee lu ni mel ak itam tey jile li nga xam ne moom la ñuy xaar ca diwaan bu Diamniadio.
Walf Quotidien.
Tenue de la présidentielle la rek daal di dikkaat moom itam, focus sur la date loolee la rek daal di xaatim. Page 4, 3, 4 jàpp 5 moom moo rek daal di bind lu ni mel.
Page bu njëkk.
L'ex-Pastef face à des Divergence profonde, page 4 jàpp 5, moom moo ko rek daal di xaatim ak njiit bu réew bu Sénégal. Ñu bëri ci ñi nga xam ne itam ñoom ñoo sëkkal langu politique bi nga xam ne jot nañu ko wan ginnaaw.
Bés bi Le Jour, lu mu xëyee?
Bés bi Le Jour ak itam Macky wi nga xam ne moom moo leen invité, FC 25 wi nga xam ne itam ñu ngi dummoyu ki nga xam ne moom moo di njiit bu réew bu Sénégal. Page 2 bu Bés bi Le Jour, la mu xaatim bokk na ci suuf sa màbb ca site d'orpaillage ca diwaan bu Kédougou, ñetti doomi aadama daal di ci ñàkk seen bakken, ñu bëri itam daal di ci am li nga xam ne moom moo di ay gaañu gaañu.
L'As Quotidien.
Carte sur table rek daal di duppee li ni mel, mu soxal li nga xam ne nag moom moo di dialogue wi nga xam ne njiit bu réew bu Sénégal moom moo ko daal di woote.
Vox Populi ci dialogue bi.
Vox Populi ak ba li nga xam ne moom moo di dialogue bi ak itam li nga xam ne moom moo di féewaloo gi ñu ci nemmeeku, lan lay jur, dikkaat na ci bu baax a baax ginnaaw itam ba mu sampee boobule laaj.
Ñoo jàll ci Source A, Cheikh.
Source A dikkaat ba tey ak itam Khalifa Ababacar Sall ak i ñoñam, ginnaaw itam làqu ñu amal ca rek Wal Fajri, ginnaaw ba ñu leen rek sànnee ay gaz lacrymogène ci li nga xam ne ñu ngi ko doon bëgg amal ni ki démb ca Xaar Yàlla, jëmmal bu baax a baax 25 février atum 2024. Nouvelle loi ci li nga xam ne moom moo di OFNAC, les magistrats vont protester. Page 5 bu Source A moom moo daal di xaatim lu ni mel.
Ñu xool tàggat yaram.
Tàggat yaram ak Record, waxtaanee na lu soxal wàllu làmb ak itam Bira Sène wi nga xam ne moom mooy président bu CNG. Daanaka yëkkati na ay kàddu, séq waxtaan ak itam suñu ay naataango yu Record. Lañ ca mën a jàpp bokk na ci Coupe du Sénégal bu lutte, daañu ko door du yàgg dara. Page 12 moom moo xaatim lu ni mel. France, Olympique bu Marseille ak itam Montpellier, 4 ball ci 1, les Lions chauffent le Vélodrome. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 6 ci xët bi. Ñu gis ci ki nga xam ne nag moom moo di Elimane Ndiaye.
Moo nekk ci Stade.
Stade ba tey ak itam Elimane Ndiaye, Pape Gueye revient, Iso passeur, Elimane buteur, lu ni mel la rek daal di dippee lu ni mel. Les Sénégalais réveillent l'OM, lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Stade. Ginnaaw Stade, dañu koy jeexalee ak Sunu Lamb dikkaat ba tey ak choc wi nga xam ne ñu ngi koy xaar diggante Reug Reug ak itam Boy Niang, Gaston ak itam Alburax.
Sunu Lamb.
Ku ci nekk ñu ngi rek daal di xëccoo lu ni mel. Pàcc wu njëkk wi soxal yéen kaay xëy fësal ni ki tey, ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën koo faram-fàcceel mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ak itam internautes yi, lan lañ fas yéene waxtaanee.
Mën nga ñëw indil L'Observateur, Cheikh. Ñu ngi wax ci wàllum dialogue bi ci kanam. Bu soobee Yàlla dinañ yëraat yëglekaay li ñu xëyee. Cheikh, merci beaucoup.
Merci beaucoup, Naata.
Jërëjëf, à tout à l'heure. Ñu xool tey jëlee li ñu xëyee, Mortala, dialogue bi ginnaaw boo ko président Macky Sall annoncé ci interview bi keroog. Alors dialogue bi.